Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a toll waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias, rawatina nag seen émission seetu bi nga xam ne samedi wu jot dañuy àndandoo ak yéen ngir bégal leen, defal leen le meilleur de la musique au Sénégal fii ngir lu leen neex nag. Ndax nag xam nañu ko, heure bi nit ñaa ngi toog ci kër yi, samedi ñu ci bari liggéeyuñu, après midi bi c'est l'occasion ñu di leen delloo njukkal à travers li nga xam ne moom mooy ñi nekk ci wàllu culture, di leen bégal. Tey jii nag dinañu ànd ak koo xam ni réew mi yàgg na ko ràññee, mu mën lool li muy def, muy Faat Ndigal. Moom lañ leen fas yéene indil ngir nag mu bégal leen, àndandoog doomam moo ba tey Faly Diaw. Voilà, tey Faly Diaw moo fas yéene àndandoo ki nga xam ne mooy Faat Ndigal. Ndax xam nga nag buñ ne la kuy sa yaay nga ne Faat Ndigal, kuy sa papa Xaadim doxu mbedd mi, nii rek nga war a mën a mel. Kontaan naa ci dalal la, di la bàyyi ak téléspectateurs yi nga nuyu leen. Bu ko defee nag ñu jàll ci waxtaan bi, xam ne tey 100% ambiance la, ndax Faat Ndigal yow sa baat rek doy na ngir bégal nit ñi.
Wallaay Kebs, Maa ngi santaat Yàlla bu baax, Kebs, yow it ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloog yow.
macha Allah.
Tubaarkàlla macha Allah, di sant bu baax a baax a baax a baax réew mi. Di nuyu réew mi. Ndax tubaarkàlla ndaanaan bu yàggee ci li muy def, réew mi ko bëgg. Di nuyu képp kuy sama soppe. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Ànd ak sama doom comme ni nga ko waxee, Faly Diaw, ak groupe am bi ngir mu ñëw assurer ambiance 100%. Donc mi ngi noonu di nuyu ñëpp, waaye di nuyu nag koo xam ne moom sama du ma sori mukk ci wax ji te nuyuwuma ko. Nga xam ne damaa yàgg ak moom. Muy Kumba Ñang, borom ñangeen coiffure. Maa ngi koy nuyu bu baax ndax moom sama sponsor leader la. Waaye di nuyu xale bi nga xam ne moo jaar ci sama make-up bu fashion bi fa tabarkàlla macha Allah. Muy Rema make-up. Nekk fële ci Pikine centre Batora. Moo jaar ci fii. Kebs, tey fii dina mokk incha Allah.
Waaw, talent kese nga. Damaa bëgg, est-ce que doo nuyoo balaa ñuy dàmbali ci vidéo yi?
Loolu nga gis.
Waaw, nga nuyoo noonu rek dem ci baat bi léemu bés bi. Bu ko defee nag ñu daal di dem ci vidéo yi nga xam ne actuellement ñoo nekk tendance, ndax nag boo yuuxoo rek day neex.
Ayca.
Loolu nuyoo rek lu gàtt rek, benn intro rek boo xam ne dana def benn une minute rek, bu ko defee ñu daal di jàll.
Sallo Jibrilo sallo.
Waaw waaw.
La tero Jibrilo sele alamina. Jannatul firdawsi jannatul alamina, waaw waaw, jannatul mawa. Kebs bu la yaay maye ñax la.
Waaw waaw.
Bu la bàyyi maye ñax la, loo liggéey yaa ko moom. Bu sa yaay baaxee sa baay baax, soo bonee yaa ko yëg. Kebs tey mu neex waay.
Tey mu neex, c'est très émouvant, ndax gis ngeen li nga xam ne moom la commencé. Loolu intro la woon rek pour léemu li nga xam ne moom moo di bis bi. Bis du tuuti nag, borom lay tollool. Tey bis Faat Ndigal la. Laataa loolu nag xam ngeen ne Sénégal moom musique bi tamit, nit ñi nga xam ne les acteurs de la musique ñi ngi yóbbu niveau bi fu kawe. Te loolu dafa am li nga xam ne moom moo di importance. Maa ngi wax sànq ne damay bàyyi mu nuyoo, sa doom la. Et c'est émouvant ñuy boole yaay ak doom, ñi ngi dëgmal jëm ci fête des mères. Kon lii dafa am solo. Bu ko defee nag ñu bàyyi la nga nuyoonte, nga nuyonteeg askan bi lay seetaan, doomu Faat Ndigal la ak Xaadim doxu mbedd mi, macha Allah.
Waaw, dama naan salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki diaspora bi ñuy seetaan.
Waaw.
Di wax ni yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di nuyu sunu yaay ji yow Kebs. Di nuyu sunu yaay ji toog Faat Ndigal, mu nekk jigéen ju mën góor. Di nuyu tamit sama papa ji nekk ci Paris la France, Xaadim doxu mbedd mi. Yaakaar naa ni dox na ba dem Paris. Waaw, di nuyu nag ñëpp, di nuyu samay soppi, di nuyu képp ku may béggee, di nuyu ñi ma àndal, bu rawatina Galas, Ahmed Ndoy, Zal, Maam Thierno, nga xam ne fu may dem daal macha Allah ñoo may accompagner. Ñu nekk xale yu baax, di ñaan daal yal na jàmm yàgg ci réew mi, di wax ni tey jii fii dina mel ni ñaari dof yi doon football.
Dégg nga lii, ñaari dof yi doon football de, résultat bi léegi lay doon.
Loolay dëgg.
Moytul ma doxu mbedd bi comme ni mu ko waxee, gàcce la lay indil. Loolu marqué na temps bu baax, ku ne fàttaliku na ko. Jamono ñoom Ousin Mbaye ñi nga xam ne nag ñooy précurseur lii di Bombo, moom it ñu ngi koy nuyu foofu mu nekk. Waaye tey jii Faat Ndigal moo aye àndandoog ki nga xam ne moom moo di doomam. Léegi léegi lay doon. Ñu dem nag daal di seetaani, am na vidéo yoo xam ne yu bees la te dafa génn. Wax naa leen ne ñi ngi jël musique bi nag di ko yóbbu fu kawe kawe, niveau yi moom dafa doy waar. Ñu dem xooli Sidi Diop bu bees bi ñëwaat.
Doxal ñu dem. Aca fils. Yow yëfi mag, yëfi mag rek ngay localisé. Aca fils, doxal. Waa kii moom zéro tuuti.
Non, grand bi, taxawal, taxawal. Non, jarul ngay gëstu. Non, non, grand bi.
Non, non.
Bii doo ko jël de.
Bàyyi doone ma kii.
Non, bii doo ma def ni ma daan Non, non, bii lan?
Non, mais maa waxoon waxee. Barki.
Non, non, grand.
Maa waxoon, maa waxoon, mais fils.
Soxla wee liggéey bi soxla ma bul ma laaj kan mooy xaar te fi yore.
Ñoo fi jaaroon comme niñ ko waxee, mu nekkoon à l'instant ki nga xam ne mooy Baye Mass ak Sidi Diop. Mu nekk ñaari talent yoo xam ne fu ñu ànd rek day exploser, parce que Sidi Diop capacité wayam moom dafa dépassé sax sénégalais yu bëri, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla sunu borom a ko may mu mën li muy def lool. Muy Sidi Diop ànd ak Suba Teel Matar Diop, ñi ngi koy nuyu di ko ziar, muy produire ay talent yoo xam ne yii yu am am solo la. Sidi Diop moom réew mi yëpp a d'accord ci mën wayam, waaye Baye Mass it kenn du moom. Bien que way bi nag xam naa ne Mame Matar dina leen woo. Fat Ndigal, noo gisee jeune génération bi ni ñuy éclore di génne ay woy yoo xam ne dañuy aj niveau bi, parce que vraiment ci norme internationale la ñu nekk?
Waaw, macha Allah. Nice na trop. Parce que képp koo xamante ne yaa ngi ci musique sénégalaise, yaa ngi bëgg yëf yi nga fexe ba jaay ko. Ndax li fi nekkoon rek nekk ci Sénégal, ñu ñëpp a ko mën. Waaye di fexe ba di ko génnee yenn saa yi aussi tamit di génn ci beneen level. Da ciy baax, macha Allah, nice.
Dëgg la. Nice na. Paco Dejaay moom moo ko def, mu nekk une très très Pac DJ muy rek
Pac DJ nga xamante ne tubaarkàlla moom itam. Moom it bu ñu ñëwee ci sama vidéo bi dinaa am lu ma wax ci moom ci yëf.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Sa vidéo bi dinañ ko dugal léegi léegi. Fat Ndigal tey mooy invité bi. Ma wax leen ko, ñi ngi jëm nag ci li nga xam ne mooy dëgmal jëm ci tabaski, tubaarikàlla macha Allah. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Waaw, di wax nag ne affaire yi xaw naa dëgër nag, dëkk bi xaw naa saf tuuti. Fat Ndigal, sant na Jóob, waaye nag nee nañ luy defaru la. Luy defaru moom day jël temps de day métti. Loo ci xalaat?
Ah, nan ko xalaatee noonu rek, xam nga.
Yeew nga ba pare ay xar yow.
Waaw, mi ngi noonu.
Wala.
Ah, gisaguma géer ñi de, géer ñi da ñëwaguñu. Géer ñi ñëwaguñu, foofu géer ñi ñëw indil indi, bu ko defee mi ngi noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Mi ngi noonu, mu nekk nag lu spécial loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy pare ci domaine yëpp. Ñi ngi pare fii ci Télévision Futurs Médias li nga xam ne rek moom moo di mode tabaski aussi. Mu nekk événement bu mag boo xam ne lépp luy tendance jëm ci wàllu mode, jëm ci wàllu stylisme rek, dañu ko fi wone. Kon annonceur yi fii moom booy loo fi jaay yaakaar naa ne tubaarikàlla day jar. Kon contacter leen service yi nga xam ne ñoo nekk au bas de votre écran. Xam naa ne Papa Laay dina ko teg muy bande annonce li nga xam ne mooy mode tabaski. Bu ñu ñëwee léegi nag Fat Ndigal, ah waaw, bande moo waaw bu mu nee jàll de mu baax wala waaw ñu dem xooli ko ñëwaat. Proposé lu extraordinaire, lu mustaam, ay innovation de taille. Ñi ngi leen di woo, n'est-ce pas Mame Coumba?
Waaw, na woon na fawoon, ah, mais en mieux toujours fii ci Télévision Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Daaw def nañ ko, ren ñu ñëwoon neex yéen ci li nga xam ne moom mooy mode Korité. Tey jii nag ñu ñëw wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Kebs, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar Mame Coumba mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk. Waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, maanaam ñiy jaay vaisselle, ndax vaisselle nag léegi dafa am importance lool. Xarum tabaski neex na, waaye fa nga koy yàq dafa am solo.
Waaw, taaj bi day am solo.
Lool. Ay innovation de taille pour un spécial mémorable, li nga xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal, ngeen dund ko ak ñun, ndax lépp la ñu nar a changé. Donc ku ci styliste, c'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii lanceur de tendance la ñu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste yi rek, détrompez-vous. Ñi nga xamante ne ñooy def bijou taaru yi, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi. Ñëw leen wan jigéen ñi li ñu war a takk ci tabaski bi. Donc ñiy def shooting sax, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi.
Maa la wax loolu. Bu ko defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur. Spécial mode tabaski sur la TFM 2025, bu leen ko manqué ndax fii la affaire bi. 759 92 92 pour bokk ci li nga xam ne mooy mode tabaski, te xam naa ne ñëpp lay doon, ndax Sénégal nag dañoo am styliste yu aay yu mën li ñuy def, tubaarikàlla. Fat Ndigal, fi mu nekk nii nag wax naa la waxu xar mi nga ni ma kii yëgul, mais ñaw yeeg yooyu dagg dagg ñaw nga ba pare.
Waaw, xam nga ne nag wax dëgg yàlla faw nu am defi yëf.
Waaw.
Mënul ñàkk. Ma ne ko xaw na nu xandaalu rek.
Waaw.
Daal di defi fi géwal.
Tailleuru Sénégal noo leen gisee?
Waaw, macha Allah, mën nañoo ñaw lool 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 lool. Waaye man comme xam nga macha Allah dama am ku nekk sama ginnaaw. Fallo Bousso nga xam ne moo may manager di ma ñawal, xam nga di ma def di ma defali. Waaye macha Allah tailleur mën nañoo ñaw.
Manager bu complet.
Waaw.
Macha Allah, tubaarikàlla. Léegi nag dañuy dem rek xool yi, am na beneen vidéo, wax naa leen ko, bis bu set nag mu am ay sorties yoo xam ne génn na, mais bii Daf ñu marqué bu baax a baax parce que Remember lañ ko tuddee, te Remember nag mooy fàttaliku. Lu baax la ñuy fàttaliku ba noppi itam fàttaliku dafa am solo. Démb waral ñu naan tey, te démb bi sax démb bu proche la. Ndax ku ne xam na ne hip hop Sénégal, ay talent ñoo fi nekk te def nañ fi lu nekk. Baxaw nag am idée ingénieuse jël li nga xam ne moom moo di yenn titre phare yi, reprendre ko ànd ak ña nga xam ne ñoo ko woyoon. Xam nga àdduna bi dañoo gaaw a jël nit rek benn temps après teg ko ne ñu fàtte ko. Alors que li mu def dafa rëy lool ci wàllu Moom moo tax nag Ñu dem xooli ko ñëwaat.
musique. War a fàtte. Mi ngi noonu.
Remember, ah, Remember nga xam ne nag ki nga xam ne moom moo di Baxaw moom moo ko def. Gis nañ ci waa jant bi, ah, ndeysaan, ak ki nga xam ne rek ñoom mooy ñoom Moussa Deyman, nga xam ne suñu borom moom na ko, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Ah, bul ma jooyloo, loolu jooyloo na génération yu ne. Diggu jëppal la woon, ñoo dëkkandoo jëppal. Bu mu nee Positive Black Soul, suñu xel dem ci Awadi, ah, ak dëggiti. Ñu gis dëggiti ci vidéo bi, nga xam ne nag ñii ñoo lancé, ñii ñooy précurseur hip hop au Sénégal.
Mais également rendre nañ hommage Daara ji Bamba ji Fall, ñoom ñëpp. Mu nekk nag loo xam ne initiative bu ama am solo la. Ba pare dafa nice ni mu ko defee, àndandoo ki nga xam ne mooy Fata. Donc c'est extraordinaire, ba tax na ñu ci doon dellu si waat. Lu mat a bàyyi xel la, allez sur YouTube ngeen xool ko ba xaw, c'est extraordinaire. Léegi nag dañuy commencer ci li nga xam ne moom moo di Fat Ndigal, mi nga xam ne mooy gan gi tey, mu fas yéene bégal waa Sénégal, fas yéene bégal àdduna. Fat Ndigal, lan ngay ubbee? Waaye laataa loolu dañuy dem xooli sa benn vidéo. Am na vidéo bu doy waar, bu nice, boo xam ne yaakaar naa ne démb démb la génn, mais vidéo bi c'est extraordinaire ci lépp nag. Ñu déglu Fat Ndigal mu yuuxu foofu laalaake, ñu ñëwaat ay.
Bilaay, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Yaa war a wax, yaa fi ne moom la tax a wax loo xamul. Yaa war a wax, yaa fi ne moom la tax a wax loo xamul. Yaa war a wax, yaa fi ne moom la tax a wax loo xamul. Ku war a wax faali. Ku war a wax ah. Xoolal, yàlla bu amoon téléphone, allo allo di def ko sax. Gëm naa ne am na téléphone, waaye jokko moom dafa yomb. Lii la yàlla dogal. Bilaay walaay, bongo bari na, moo tax ku jóg di fëgg dënnam. Bongo bari na, bongo bari na, bilaay bongo bari na. Xoolal, bongo bari na, moo tax ku jóg di fëgg dënnam. Bongo sama kër la amee, waaw waaw. Bilaay bongo leket ñoo ko fi njëkk a indi. Junju nag doy na borom xel, junju nag doy na borom xel, junju nag doy na borom xel. Tey ma wax la ku ko fi indi, tey ma wax la ku ko fi indi, tey ma wax la ku ko fi xewal, tey ma wax la ku ko fi andi. Lati jaw ma jaw xool na nooy fara jaw ma jaw xool fara jaw booli booy ma la ma yeddi caam. Lati jaw ma jaw xool. Xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Kuy aawa jugali yëngatu, aawa yee ko yor. Soo yàkkamti woon lax dina la lakk. Xale yi fi yàkkamti woon jooy nañu ba wadd. Lu tax? Bilaay xoolal, soo yàkkamti woon lax dina la lakk. Xale yi fi yàkkamti woon jooy nañ ba wadd. Waxal dooma laaj lu tax jëkkëram moom la bëgg, moom la jox xoolam. Bilaay walaay, bàgg bi doon xëccoo xëccoo, bàgg bi doon xëccoo xëccoo, te ci ku ci nopp sa jëkkër nga woo kulu naa yi. Kon aawo bu ko ruube, bu ko ruube, bu ko ruube, ndax aawo boo ko tooñee kaani gaa ngi fi ngay ñëw ci buuba kulu naa yaa ngi toog wuy kulu naa yi. Aawo kulu naa la, wuy kulu naa la, aawo kulu naa la. Xoolal, ku mu jaral na nga tàccu man sama aaw.
Na mu mel ne nag Faali Jaw moo fa jaar, doom ci Faat Ndigal mi toog, waaye itam ci Xaadim doxu mbedd mi. Am na lu mu taasul de, taasul ko aawo yi.
Waaw, am na lu mu taasu kay.
Waaw.
Waaye dafa mel ni ñun di dégguñu.
Ma mayoon retour rek.
Nañ dellu ca ñu dégg.
Retour. Waaw, ana Abdourahmane.
Abdourahmane may ñu retour mu dellu ca.
Léegi léegi rek.
Aca.
Dama ne kuy aawo jugal yëngatu, gars yi jàpp leen rythme. Kuy aawo jugal yëngatu, aawo yee ko yor.
Aawo bilay soo yàkkamti woon ndax dina la lakk. Xale yi fi yàkkamti woon jooy nañu ba wati.
Boo yàkkam ci woon lax dina la lakk. Awoy ci yàkkam ci woon jooy nañu ba wadd. Kuy aawa yëngul. Dooma laaj lu tax jëkkëram moom la bëgg, moom la jox xoolam. Bilaay walaay, bàgg bi doon xëccoo xëccoo, bàgg bi doon xëccoo. Teg ci ku ci nopp sa jëkkër nga woo ku lu naay. Aawa bu ko ruube, bu ko ruube, bu ko ruube. Aawa boo ko tooñee kaani gaa ngi fi ngay ñoon di pouvoir. Kulu naa yaa ngi toog Kebs wuy kulu naay. Aawa kulu naa la. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Na nooya nooy kaka. Kebs, bongo bari na moo tax ku jug di fëgg dënnam. Na nooy, bongo bari na moo tax ku jug di fëgg dënnam. Bongo bari na Kebs, bongo bari na. Bongo sama kër la amee. Xam nga bongo leket ñoo ko fi njëkk a indi. Juñu nag doy na borom xel. Boo ñamee may sa morom ñam, boo ñamee may sa morom ñam. Kebs, tay ma wax la ku ko fi andi. Dole ma laaj ku ko fi andi. Tay ma wax la ku ko fi xewal. Lati jaw ma jaw xoor na nooy, fara jaw ma jaw xoor, yoro jaw booli booj, kuma lamb yeddi caam. Doxu mbedd mi, doxu mbedd mi, doxu mbedd mi, dox na nag ba dem Paris. Xaadim Jaw bàyyi Faali Jaw, tey ma bàkku ku baax ku sagal ndayam. Kebs Caam, Kebs, ana Kebs Caam. Kebs, yàlla bu amoon téléphone, allo allo dina ko saf. Gëm naa ni am na téléphone, waaye xoolal jokko moom dafa yomb. Lii la yàlla dogal bi lay. Kebs ala ba doo lo cuma juddu wu fi. Kebs Caam, dooma laaj lu tax, dooma laaj lu tax, dooma laaj lu tax. Bokk diggu tool taxu ta yemu dagga dagga gën a néegu yaay. Maa la man, kenn du ko wax. Ku ne xam nga këla man. Bilay walay, ku ne xam nga këla man. Xam nga wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Courant ku mu maas ngay jëdi ñett, wax nga dëgg.
Waaw, neex na ba noppi.
Waaye
Nee na ah, loo wax ci aawo nga ne ku ko moytu lan kaade gi da lay dal.
Dama ne kuy aawo jugal yëngatu, aawo yee ko yor. Xam nga tubaarkàlla macha allah, sànq damaa wax wax bu am solo, mooy bongo bari na moo tax ku jug di fëgg dënnam. Waaye bongo sama kër la amee.
Waaw waaw.
Ma ne bongo leket ñoo ko fi ñëkk a indi. Ma ne juñu nag doy na borom xel, waaye boo ñamee may sa morom ñam.
Dëgg la.
Ma ne tey ma wax la ku ko fi indi, gars yi na ma Faali Jaw ku ko fi indi. Ma ne Latti Jaw ma jaw xool, ñu ne na nooy. Ma ne Fara Jaw ma jaw xool, na nooy.
Na nooy.
Ma ne nag doxu mbedd mi, doxu mbedd mi, doxu mbedd mi, dox na nag ba dem Paris. Xaadim Jaw bàyyi Faali Jaw.
Waaw waaw.
Ndax yàlla dafa def ñu nekk ay doomi géwël. Ku ne Faat Ndigalay sa yaay rek doy na kàttante ci réew.
Ndeysaan.
Waaye Xaadim Jaway sa baay doy na kàttante. Tubaarkàlla macha allah, bu ma bongooy kenn du ma laaj lu tax nga bongo.
Déedéet.
Ndax Xaadim Jaway sama baay, bongo leket moo ko fi indi.
Waaw.
Way fi loo xam ne dootul dañ ci Sénégal.
Waaw, ñoo ko fi génne de, doxu mbedd mi.
Tubaarkàlla macha allah, taxul nag ñu ngi yor suñu orchestre di way, di jouer suñuy live, di def lépp, parce que liñ naan doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ne mbërëy baayam. Waaye nag tubaarkàlla macha allah, doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg des na la ñam. Moo tax tubaarkàlla ku ñu gis, ñu ngi gis ci orchestre yi, ñu ngi gis ci bongo yi. Tubaarkàlla macha allah, ku bëgg sa xew neex, boo woowul Faly Diaw tubaarkàlla du neex. Waaye nag ren damaa wax lu am solo ci aawo yi. Ma ne nag aawo soo yàkkamti woon laax dina la lakk. Xale yi fi yàkkamti woon jooy nañu ba wadd.
Dëgg la.
Loolu bees tàkk la, maa ko moom. Dëgg du neex.
Dëgg du neex. Mu mel ne nag mi ngi noonu, comme ni ñu koy waxee rek, doomu mbër jàggil bëre, yàgg-yàgg des na la musa ñam. Boo nee doxu mbedd mi rek, ñu xam ni suñu xel day dem ci lu bari, ci lu yàgg. Loolu démb la. Ñuy précurseurs yi comme moom, bu taxawee ne day jël ci tànku baayam jaar fi mu waaye jaaroon rek, kenn du ko ne lu tax nga yore bongo, kenn du ko ne lu tax nga way, ndax ñoom ñoo ko fi indi. Ñooy précurseurs yi, ñoom ñoo tax nit ñi bëgg bongo. Ñu ngi koy nuyu fi mu nekk moom Xaadim Jaw doxu mbedd mi. Waaye nag liñ naan garab ci kaw lay fekkante, ndax fi mu nekk nii tubaar fa kàlla faale gi rëkk ba mu nooy.
Mu ngi rëkk ba mu nooy.
Waaw.
Mu ngi rëkk ba mu nooy. Loolu dëgg la Kebs, ndax àddina loolu la.
Li mu wax, doomul mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la ñam. Ndax doomi docteur bu xëyee rek pikiir, ku mu pikiir nga fanaane ji àllaaxira. Donc comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, mi ngi yor orchestre am, doonu yaayam ci ay way, doonu papaam ci taasu yeeg bongo yi. Mi ngi noonu Faly.
Mais lan la lay def nga gis sa doom mu taxaw di def, jël yoon bi ngeen jël ak yu demee noonu? Lan nga koy dénk?
Voilà.
Ndax milieu bi nekkul milieu boo xam ne milieu bu yomb la.
Waaw, xam nga Kebs, milieu bu dangereux la, boo xamante ne dafa bari jiit yeeg jànkalaar yi dañoo ne ci yoon bi. Tubaarkàlla, waaye moom mi ngi Waaw, dundu mat, parce que xam nga boo leen séenee te comme yaa ngi yor torche, bu ñu rombee rek nga joggi.
Yàlla bunnu mat. Maa la wax.
Maa la wax li, bu ko defee duñ ko fekk, duñ gudd fan, parce que boo leen di joggi duñu gudd fan. Tubaarkàlla, muy mu nekk ci moom tamit, nekk sama doom, macha Allah, ba pare jàng musique aussi. Ku ne xam na ne ci samay orchestre da nga ko ciy gis. Moom itam yor orchestre boppam. En même temps muy jouer clavier moom ak sama doom bi papa. Donc ñu jàng ko ba pare ñu dëkk ak man. Donc du nekkuñu ku ma sori, nekk ci loo xamante ne fa tabaarkàlla, ànd ak seen groupe am bi, ànd ak ay waa orchestre am, xale yu civilisé, macha Allah. Mën li ñu def ba pare nag ànd ak moom, ànd boo xamante ne cœur la, xol la. Parce que du ànd boo xamante ne tey lii tey lee, macha Allah. Ma leen di ñaanal sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla yeggali seen yoon, ndax aar noonu la. Musique dafa xaw a metti. Waaw, parce que bu xoolee yaayam ak carrière am rek, ak ci yi ngay jàkkoonteel ak yi ngay def, mais fulla moo la siy génne ak fayda ak nekk ci lu leer. Mi ngi noonu.
Mën nga ci traditionnel, mën nga ci moderne. Macha Allah, tubaarkàlla. Ñu bëggoon na nga am loo xam ne rek ñu koy defal léegi nii rek, bu ko defee. Soit da ngay ànd ak moom wala nga dem wala Yéenay xool na neex daal, parce que nit ñaa ngi toog di seetaan, di apprécier bu baax ce qui se passe tey jii.
Lu mën a ne la. Yow moom loo ma ñaan ma may la ko, ndax tubaarkàlla la ma la wax sànq rek, dama la ko wax waxu suuf waaye waxu kaw la.
Dëgg la.
Dañu àndi yàgg na, ñu xamante yàgg na.
Wallaay wallaay wallaay.
Te nit ñi dañoo gaaw a soppeeku, te ndox sax peut-être balaa moo sekk soppeeku mu def 2 jours.
Dëgg la.
Waaye mi ngi noonu, ndax li ñu indi tey, jàkkaarloog yow, bégal àdduna, àdduna yëpp di ñu seetaan.
Dëgg la.
Defaale suñu promotion.
Ñëpp a kontaan.
Waaw, defaale suñu promotion vidéo bi nga xam ne fa tabarkàlla, ku ne xam ne dafa dugg ci xol yi.
Ah.
Waaw, waaye
vidéo bi nice na, dañ ciy ñëwaat sax balaa muy jeex.
Sama xarit boobu rek nga xam ne moom itamit dama koy ñaanal Yàlla, muy Sumbulu Bàcci léegi.
Waaw, Sumbulu moom artiste bu mag la, ba noppi itam sunu sœur la.
Waaw, maa ngi koy Voilà, mi ngi parce que def na choix en tant que ndaanaan, ndaanaan dañoo bari fii, kenn mënu leen compter.
Nit ku baax la, yàgg nañoo liggéey
Mu def faatu rek, kon Yàlla na jàmm yàgg. Kon Fallou, ñu ambiance ci mama rek.
Waaye Fatou, balaa ngaa dem, daa am sama xarit bu ma bëgg a nuyu rek, Kebs.
Waaw, ay ca ñëw.
Ku ñuy wax tubaarkàlla Maguette Thiam.
Ah, Maguette sama doom la, waaw.
Tubaarkàlla, mu ngi def yu nice ci TikTok bi, macha Allah, ñëpp ñu ngi gis.
Ah, mooy King Corse.
Mooy King Corse, sama Moo yëngal Nigéria.
Ah, moo yëngal Nigéria. Nigéria fi mu toll nii.
Nekk sama xarit, nekk sama lépp.
Kooku sama doom la.
Moom la Nigérien yi jël fan
Macha Allah, borom xaru tabaski yi si man.
Waaw, daaw de daaw la ma indil.
borom teraanga yi si man.
Ndeysaan.
Ah, borom xaalis bu bari bi ci man. Ndax tubaarkàlla, mbaax alalu Yàlla la, te xarit ba la koy jox.
Dëgg la.
Te
En tout cas, il fait d'excellentes choses.
Macha Allah, lu mu ñëwul ci réew mi, bëgg naa na nga dalal ko.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, lu mu ñëwul ci réew mi baaxul. Macha Allah, di def Non,
Non, King Corse kay il faut mu ñëw.
Foo mu ñëw, sama doom la.
day ñëw, Day ñëw, sama xarit la, maa ngi lay Liñ ko war a laaj.
Liñ ko war a laaj bëri na. Ndax fekk dëkk boo xam ne am na plus d'une centaine de millions d'habitants muy Nigéria.
Coow li bari na. Waaw.
Ñëpp songa doola.
Macha Allah.
Nga gérer ko, loolu nekkul loo xam ne
Nit ku baax la. Xol bu rafetay joxe loolu.
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Sama doom boobu Faly, dama ciy wax tuuti. Ndax Kebs xale bu baax la.
Ndeysaan.
Daaw dama toog, yaakaar naa ne macha Allah, xam nga rek nun géwal tubaarkàlla, léeg-léeg dañuy bari ay yëf yu ñuy defal. Waaye dama toog ba 19 heures, 19 heures 30, xaw ma 20 heures, mu ànd ak Faly Diaw.
Ndeysaan.
Fëgg sama buntu, ànd ak sama doom, ñëw indil ma xar, macha Allah, fa tabarkàlla, ngan di fa maami
Xar mu rëy.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy ñaanal moom King Corse moom tamit Yàlla na suñu borom yeggale na yoon si
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Ah, en tout cas li muy def de mën na ko lool.
Bëgg naa incha Allahu rabbi nga dalal ko.
Waaw.
Ndax baax na, gën na, riche na, ba pare nit la koo xam ne sans façon.
Incha Allah.
Yëgul dara, fu ne la ñuy dem, macha Allah.
Moom moo tax nit ñi weddi li Olof Njaay waxoon, nee nañ.
Barke Nit ku baax la di
Roy du nuroog piir. Loolu la ñu wax, ma ne leen loolu weddi nañ ko.
Yenn saa yi nag roy dàq piir.
Moom roy na ba dàq piir moom.
Waaye di nuyu nag Assou Ndiaye géwal. Sóoru Fan Ndigal. Samay goro. Di nuyu tamit Ndey Ndiaye.
Yàlla baax
Waaw, dëgg neexul daal, maa ngi leen di nuyu samay goro.
Ay goro
Yàlla baax na. Samay doom bàyyi la ñoom it, maa ngi profité di leen nuyu.
Waaw, waa Ndiaye Bandar mi duñu yoro Faale.
Madun Yoro Faale alkaare Bandar Ndiaye madun balaak may sa bala koddu bala koddu maane Mbaye Ndey Asu Ndiaye ak Ndey Ndiaye ak Maam Diarra.
Déggal li.
Xam nga Ndey Asu moom dafa maa bëgg lool. Lu ma génnee da koy dugal dugal dugal, moom tam maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ñu doxal ambiance bi Faale.
Acca.
Mama, mama, mama jaloore tey baa.
Mama, mama.
Ñëwal, ñëwal waay.
Mama jaloore tey baax.
Kebs mama, mama.
Waxal, waxal.
Mama jaloore tey baa ma wee.
Fatou ñëwal.
Su lay defaral dafay mel ni yaa.
Fatou ñëwal.
Sama borom alhamdulillah. Mama, mama. Man fi ma dem demuloo fa.
Digal ñëwal.
Man fi ma dem demuloo fa.
Digal ñëwal.
Man ñi ma xam xamuloo leen.
Digal ñëwal.
Man ñi may waxal doo wax ak ñoom.
Digal ñëwal.
Yor naa sa seeta jaaxaloo ma. Ay waay mama, mama.
Digal ñëwal.
Mama jaloore tey baabu.
Mama, mama,
Man fi ma dem demuloo fa.
Digal ñëwal.
Ñi ma xam man xamuloo leen.
Digal ñëwal.
Man ñi may waxal doo wax ak ñoom.
Digal ñëwal.
Yor naa sa seefe jaaxaloo mama we.
Xoolal.
Mama, mama jaloore tey ba.
Njaay Bandar Medul Yoro Faali alkaare Bandar Njaay si lo lebelam ya si lo belam so di diggéen mi ci ndeer Faatu wayal.
Su la ko jaralee ah jëlal. Su la ko jaralee ey fabal. Adduna du sa morom. Xaw ma koy njëkkanteel. Xaw ma looy daw wi daanu yow. Yàlla buur bi noppi naay def si caam. Jamono ji soo yorulee yow de bokkoo. Jamono ji soo yorulee kenn du la faale.
Dëgg la de, boo yorul kenn du la faale.
Lebaroy du naanu nga ñee, lebaroy du naanu nga ñee. Ali Jallo farideer ma ngiraan. Lebaroy du naanu nga ñee.
Bokku diggu tool taxu tey mu dagga dagga nga ne néegu yaay maa la mën kenn du ko wax kes ku ne xam nga ka la mën dëgg. Xëbal jàmbaar naa ko ragal faj ki repp xañ ki nara am lépp loo ci jéem sax yàlla ngay béreel.
Waaw waaw.
Dafa fawul dafa reewul.
Ndeysaan.
Kii mat na gaynde waaw.
Déggal li.
Seana mbuure ndeysaan.
Oh.
Oh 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 Seyani Mbuure.
Xoolal Njaay Bandar bi dul yoro faali alkaare Bandar Njaay si lo lebelam ya si lo belam so di diggéen mi ci ndeer. Xoolal sama yaay ji, sama yaay ji foog ma koy béggal. Tafa Baloy sa baay soo wayee mu neex. Fatou Jenge sa yaay lii la yàlla dogal. Abo juddu abo taar abo daray maye.
E yaaye tey ma di la joobe.
Waaw waaw.
E yaaye Nabu Jaañ dama lay woo. Kebs e yaaye i ma di ko joobe. Yaqa yaayu Baba Jaañ Nabu Jaañ sama waay la. Nabu Jaañ Salvatore.
Ndeysaan.
Lebu yi jaayu leen.
Waaw waaw.
Lebu yi jaayu leen.
Waaw waaw.
Loolu dëgg la.
Mbay Jóob déglu ma sa jigéen bi laay way. Kebs Caam man digal, man digal. Duma wax lu ma xamul, duma wax lu ma gëmul, dootuma wax lu ma xamul. Ee bu dee teraanga jaay yàlla ngi may sagal.
Waaw waaw.
Nabou Diagne Salvatore.
Gërëm ca biir kër ga, kenn du ko yërëm.
Mooy chéri monsieur le maire, mooy chéri monsieur Sylla, Matar Sylla xari Jóob ngoone mbing yaayu jël, Matar Sylla xari Jóob ngoone mbing yaayu jël. Ooy Kebs Caam, Kebs Caam, Kebs Caam, danga bëgg ma bégal la, dinaa la bégal waay. Kebs Caam yaayu Cheikh yi.
Na nooy.
Kebs yaayu Seex yi, doomu yaayu maam soxna loo kay del, doomu yaayu maam soxna loo kay del. Kebs Caam, ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonki nawleem.
Waaw waaw.
Kebs yaayu Seex yi.
Waaw waaw, loolu foog nga jóg taxaw.
Dootuma way ku réew.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Duma way ku xool ba ndool, Kebs laay wayal yeela.
Waaw waaw.
Yeela, yeela buumi gor la. Yeela, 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 yeela. Danga bëgg a dégg mbaar mi.
Waaw waaw.
Ci suuf rek.
Kebs, école boo dem am na directrice. Sa néegu ndey bi nga dénk yaay seen directrice. Ku bañ ak ku nangu yëpp yaay seen directrice.
Du danga bëgg a dégg mbaar mi.
Waaw waaw.
Kay ci suuf rek, ci suuf rek. Kebs Caam man ndigal.
Ak ndigal waay.
Ñi ma naan yaay faal de la musique sénégalaise, dëgg la.
Waaw waaw.
Boo bëggee dégg cosaan, wul ndigal, kenn du ko dindi.
Déedéet.
Loolu dëgg la.
Boo dëggee dégg musique bu toog guitare yey jooy, wul ndigal, kenn du ko dindi.
Déedéet.
Bu ma demee africaine yi mbaa ci sud africaine yi, nga jaawale maag ñoom, man may ndigal. Xëbal jàmbaar naa bu ragal faj ku repp xañ ki nara am lépp loo ci jéem yàlla ngay bëreel.
Xëbal jàmbaar nagu ragal faj ki répp xañ ki nara am lépp loo ciy jéem sax.
Yàlla su lay defaral dafay mel ni yaa, yàlla bu lay defaral dafay mel ni yaa.
King Corset moom de lay wayal. King Corset moom de lay wayal. Na nooyo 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 nooy ba mel ni xaal. Ku bëgg lu baax xam nga dangay woo King Corset, li la yàlla dogal. King Corset, King Corset de lay bégal. Bi lay King Corset, King Corset de lay bégal. Yaa dimbali sa ndey, li la yàlla dogal. Doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga, kenn du la yërëm. King Corset, King Corset ba mu neex ma dara du ko dindi. Wax leen ana ñu ko bëgg. King Corset lii dafa ànd ak ambiance. Lii dafa ànd ak ambiance. King Corset waaw. King ah waaw.
Mi ngi noonu Faly Diaw mi nga xam ne nag doom la ci Xaadim Ndoxu Mbedd mi. Xam ngeen ne lii mu def rek ko war, ndax bu ñu remonté waatee le temps rek ñëw ci wàllu bongo moom, boo ne Xaadim Ndoxu Mbedd bi ne kii nu mu tuddati, Zal Ousseyn Mbaye, Ousseyn Mbaye ndaanaan loolu le. Waaw, ak Vienna, ñoom ñooñu ñoo ubbi li nga xam ne moom moo di yoon bi rek ci bongo yi. Tey doomam moo ngi nii toog, yaay jaa ngi nii toog, tubaarikàlla. Mu mel ne nag ñi ngi leen di bégal bu baax a baax, ndax téléphone yaa ngi toj, ñëpp a kontaan. Dañuy delluwaat léegi léegi Papa Laye ci li nga xam ne rek moom moo di vidéo bi Laalaake, daal di ñëwaat ci fi nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ñu dem xooliwaat Laalaake bi nga xam ne Faat Ndigal démb démb la koy soog a génne. Mu woy ci lu extraordinaire. Ñu dem xool ko, ñëwaat ci ambiance bi. Ne bougez surtout pas.
Ko laal, kenn du ko laal, kon bul ko laal. Soo ko laalee, yu laal nga laalaake. Naqaru xol ci man di ma gaañ, man bugguma di jooy waaye rongoñ feragul. Soo ma laalee, yow laal nga laalaake. Man rek ci ndox te takkandeer du tooy, moo tuur deretam muy wala ngaan. Ma laale, laal nga laalaake. Dem na, dem na, tukki na, dem na, dem na fu sore sore, dem na fi amoon jeex na. Dañ ko tuumaal te deful dara, gàddaay na, génne ci réew, dugg ci réew. Dem na, dem na, fi amoon jeex na. Bul laal, bul ko laale, laalaake, bul laal, laalaake, bul laal.
Fan ndigal li dafa rey mu nekkoon kii laay wër li ne ci suuf yëpp xamu leen ko sax. Fan ndigal donc mu nekkoon laalaake nga xam ne vidéo bu bees la. De plus en plus nag léegi gis nañu ni artistes yi ñoom ñooy def musique gu générique gu yenn série yi. Et c'est important, loolu dafa am solo parce que lépp lu ñuy woy rek di ko jouer ci li nga xam ne moom moo di série yi, dafa nekk loo xam ne ñu ngi koy dund ci société bi. Bu ñu xoolee bu mujj bi rek ak Titi tamit bi nga xam ne way na ko ci Fasema. Donc woyoon na fase fase baaxul bu yàgg mu ñëwaat. Yow ñu gis la ci laalaake, gis nañu Rema tamit ci bete bete. Loolu dafa baax, day gën a valoriser artistes yi ndax xam ne de li nga xam ne moom moo di jouer film ak li ngeen di def muy woy yi, y a un pas juste, c'est le même monde. Et puis daf si am solo ñuy valoriser à travers générique yi.
Am na ci solo. Xam nga Kebs, li nga wax rek, xam nga am na yoo xamante ne dañuy wax ne ndox la ak suukar. Mooy seen téléfilm yi ñuy def ak ndaanaan yi nga xam ne ñoo leen di wayal. Waaye xam nga juste nit ndaanaan yi dañu bari Sénégal, benn nit ñëw jëf le choix. Loolu vraiment dama ko ci remercier bu baax a baax parce que nag xam nga sunu baat la ñu am di ko way. Waaye nag Kebs, kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ndax ñi la bañ, ñi la bëgg waroon na bëgg.
Te safaanoo.
Te safaanoo la. Moo tax ma koy nuyu madame Waaw, chéri xaas, waaw, Fallou Sène dee fa jaar.
Ah, def nga robe fii de. Waaw, Fallou lim la rëkkal rafet na trop.
Sama grand réalisateur Pak Didier moom itam yóbbu ma ca site africain ma dem toog jàpp sama ñaambur yor clavier. Waaye tamit dama ciy jàllale wala moom it the best parce que keroog bi ñu koy liggéey presque rek tuuti 5 heures du matin jot Kebs. Loolu lu am solo la. Fekkoon ma bëgg a génne li nekk ci sama xol rek, ma leen di ñaanal yàlla ñoom tam seen série bi toj na réew mi, waaye yàlla na gën a toj réew mi rek. Mooy Sumbulu seen laalaake bi, maa ngi koy ziar moom, di ziar borom këram moom it Abdoulaye Diop Xaas. Waaye du nuyu ki ma way léegi nga xam ne kenn ci man moo ma boole ak moom, muy Nabou Diagne Salvador.
Nabou Diagne Salvador, ñu ngi koy nuyu bu baax suñu sista boobu.
Waaw, Moo ma yàkkal Mbaye Diop journaliste bu mag bi.
nit ku baax la.
Waaye Nabou Diagne nit ku baax la. Man Kebs, man ndigal li ma la wax rek moo ne ci man. Man boo làkkee ay pël, pël laa lay bëgg a tontu.
Waaw.
Te barke Cheikh Ibra lu ma wax ci nit looloo ca ne, ndax man bugguma yokk ay mbir. Sama tissu sax ma sañoon duñ ma ci yokkal sof.
Yow da ngaa naturel.
Donc moo tax Nabou yal na jàmmam yàgg moom it. Moom tam maa ngi koy waajal loo xam ne ci biir jeeg jii tabaski lay génn incha allahu rabbi.
Mérité na ko nag.
Yow jeeg bi fi jeeg bi ma rëkk fii ci réew mi. Loolu damay ñëwaat fii ñu rëkkandoo.
Ah, da nga koy ko dooñ ci may dara.
Non, loolu damay bàyyi rek ba ma dikk fii.
Ñu continuer ba tey ambiance bi bégal leen samedi bu jot noonu lay demee sur la TFM. Ñu àndandoog nag tey ki nga xam ne mooy Faly Diaw ak ki nga xam ne rek moom moo di Fatou Ndigal, ñu leen di fas yéene ambiance lu neex. Ñu continuer rek ci ambiance bi ngir bégal doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi seetaan fépp ci àdduna bi.
Balaa ñoo continuer ambiance bi, sama xarit daa woote léegi King Corset.
Waaw.
Tubaarkàlla macha allah. Di la wax ni yow du ma jug ci di la wax lu baax.
Ndeysaan.
Ndax barke alxuraan man comme sama yaay mii lu muy wax nii. Loolu moo ne si dafa ne ci moom ba ne si ñun ñii ci njabootam. Ñun man lu ma la bëgg a wax dama la koy wax. Te du ma turse ñi may àndal nii it.
Xam nañ ci dara. Te maa ngi leen di sant bu baax nag, ndax ñoom fu ma jëm rek ñu ngi nekk sama ginnaaw. Ndax njiit dafa metti. Ndax foo dem di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne. Waaye ñoom taxul ñu bàyyi. Fu ma leen woo, 1000 francs ak 500 la ñu yemale. Dañuy ànd ak man rek te Yàlla Muy Galas Amet Ndoy.
Ànd bu dëggu la.
Ndeysaan.
Daa dem ba yaayam sax day joué sax mu bàyyi yaayam ñëw
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit Zal Pal bu borom Pal, mbokk yaay Samba Diarra Mbaye.
Ndeysaan.
Moo koy tëgal nekk ci ginnaaw.
Samba Diarra Mbaye daanaan
Waaw, di nuyu tamit maam Thierno mi. Waaye nag di bëgg a bàkkaat sama xarit bi muy King Corset, ndax du ma jóg ci moom. Bilaay tey ma bàkk ku baax ku sagal ndeyam.
King Corset. Loolu dëgg la. Xanaa xamoon ni dinaa ko wayal, waa naa ni dinaa la bégal. Bilaay walaay dinaa ko bégal, waa naa ni dinaa la sagal. Yaa war a wax yaa fi ne, bum la tax a wax loo xamul. Yaa war a wax yaa fi ne, bum la tax a wax loo xamul. Ki Corset ba nga may sagal, booba yi xewul. Ba nga may teral, booba yi xewul. Bilay sakal sarax wane si sa bopp, sa yaaye liggéey lii na affaire bi day ci. Bilay teelal sa ndey bu doon joxe barke kenn du la yërëm. Wax leen tey ma koy bégal. Waaw waaw, foog ma koy bégal. Waaw waaw, foog ma koy bégal. Xoolal ana ñi ne woon doo king bi, yow de yaay king bi. Ana ñi ne woon doo king bi, King Corset yaay king bi. Gisal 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 sal sal gisal dal dal. Loxo ca kaw, loxo. Yàpp si defe ko ni ko ko bëggee. Ñëwal ñëwal, tegin tegin rakil gisal. Ñëwal ñëwal.
Loolay dëgg.
Moom la jël rek bàkku ko moom Faly ki nga xam ne mooy King Corset.
King Corset sama
Wax naa leen la moom nag def na actualité semaine bi ñu génn yëpp. Mu dugg ba Nigéria dëbb ko ba mu mokk daal.
Daa dem ba Nigéria dëbb ko ba mu nooy. Moo tax instant bi réew mi yëngu na. Te Tubaarkàlla daa dem nag ba Nigéria.
Réew mi yëngu.
Daa di jàng li muy def nii. Ba ñu jox ko diplôme am, barke alxuraan.
Dëgg la.
Dem ba foofu jël diplôme am, tubaarkàlla, moo tax mu commencé di def lii.
Dëgg la.
Te tubaarkàlla macha Allah, liggéey bu rafet rek. Turse du ci am.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp di ko coow. Te nag bëgg naa mu sàjjal nag.
Moom kay déggoo ma ne la Olof Njaay li mu wax, roy du nuroog piir. Ma ne leen déedéet, roy dàq piir. Ndax moom doxalee na noonu.
Roy dàq na piir.
Donc ñu ngi koy nuyu ndax mën na li muy def lool, tubaar fakàlla macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Ah donc kontaan nañu bu baax ci moom. Waaw, foog mu rëkkal ma dara nag ndax mën na lool li muy def.
Da lay rëkkal kay.
Da lay rëkkal. Tubaarkàlla macha Allah, moom bu la nee tubaarkàlla suba suba dañuy dem police waajal la, xam ni sa felente day ñëw. Loo wax dana ko def. Waaye nag balaa loolu, di wax ni rek sunu ambiance yi ku ko soxla, dañuy woo si sunu numéro.
Waaw, joxeel numéro bi.
Di ñu woo si 77 229 79 81.
Waxaat ko.
229 79 81. Di wax ni nag lépp la ñuy def, dëj rek lañ dul tëgg. Dëj rek lañ dul tëgg, dëgg neexul.
Mi ngi noonu Faly. May fàttali téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy soog a jël en cours di wax ne samedi bu jot nii lañ leen di defal. Tey nag ñu am mbégte wu recevoir Fat Ndigal, nga xam ne ndaanaan la ci réew mi, mën li muy def lool, waaye mu ànd ak doomam ji nga xam ne mooy Faly Diaw, di doom tamit ci Xaadim doxu mbedd mi, ñooñu nga xam ne ñooy précurseur li nga xam ne moom moo di bongo fii ci Sénégal. Fat Ndigal, looy àggalee fi mu toll nii? Yaa ngi jox nga Faly affaire yi de toog.
Waaw, ah man kat dama comme léegi dootuma sàmmi mbaam, sama gëléem màgg na. Te comme dañoo ñëwoon pour def sunu promotion bi, xam nga yow Bu doon di waajal aussi live bu mag fii aussi tamit. Ma ne ko di waajal fii tamit live bu mag.
Live bu mag boo xamante ne Fat Ndigal day ñëw ak orchestre am, ndax xam nga samedi bu jot dañuy bégal téléspectateurs Ñu ngi koy waajal.
yi. Mi ngi noonu, ñu ngi koy waajal. Na ko fan si xaar.
Voilà, ndax juste rek ci période tabaski bi.
Voilà.
Bu ko defee na nga bégal nit ñi.
Mi ngi noonu, nañu sunu fans yëpp xaar, xam ne dinañ ñëwaat TFM. Ndax ñëwoon nañ fi tamit indi orchestre bi. Waaye dinañ fi dellu si waat incha Allah.
Fii sa télé la, saa yu la neexee ñëw suba bu la neexee sa suba nga ñëwaat.
Mi ngi noonu, di ñaanal, di nuyu tamit sunu mbokk artiste bi ñu fi fekk, nga xam ne moom it Papis, nga xam ne Borom jàmm gën.
borom jàmm gën. Yàgg na ci aar bi, mën li muy def lool. Di doomu jàmm gën, waaye di doomu Sénégal ak doomu àdduna, di artiste.
Xam nga man dama doon sikar jamono yooyu, peut-être moom xàmmeewu ma sax. Jamono yi ñuy daje kër Sidi, sëñ Sidi Alxuraan. Donc ma xàmmee ko bu baax, moom it frère la, moom itam mën lu muy def. Ñoom tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it. Kon xam naa bu samedi rek dina ñëw rëppatal fii.
Dina ñëw rëppatal, na ko ñëpp xaar, samedi lay doon incha Allah, buñ ko fekkee te tal ko. Léegi léegi nii ñu dem xooliwaat Laalaake, le temps moom muy installé, waaye ma bàyyi Faali mu tàggatoo rek ak téléspectateurs yi, wala yow yaay tàggatoo?
Ah, lu la ci neex rek.
Waaye yow nangu woyal leneen nag.
Da ngaa bëgg ma woyaat?
Ah, doo woyaat.
Ah, ayca ayca, kon buñ seetaanee Laalaake ba woy
leneen. Waaye Laalaake bi teg nañ ko, waaye léegi Laalaake bi dañ koy tëjee.
Ah, dañ koy tëjee. Ah, man
Fat Ndigal Laalaake bi rek la kii nag fi mu nekk nii teg nañ ko, tegaat ko, tegaati ko, demal mu ne fi mu ne nag dafa mel ne Faali yaa ko tayalloo instant bi.
Problème xam nga moom orchestre la gën a sawar.
Ah, bongo yi.
Moo tax bongo yi.
Ah, mais moom mii ci bongo yi la nekkoon, léegi kiyatoo ci.
Bongo yi bàyyi naa ko.
Yàgg na, waaw.
Waaye yow loolu ex léegi du def 50 ans sax.
Da nga bàyyi bongo.
Bi ma ko bàyyi ëpp na 50 ans.
Yàgg na ndeysaan.
Non, léegi
Léegi moom orchestre rek.
Je blague, donc
léegi daa yegg succès quoi. Léegi daa yegg succès.
Est-ce que du loolu?
Kebs kat léegi xale yi ñoo yor bongo yi, yàgg naa. Man sama orchestre laay tëgg, tëgg jàkkaarloo yi, yaa ma gën a xam. Yooyu laay def ak su ma waree génnee dara, génne dugg studio, génne def yi, mais léegi xale yi ñoo ne ci bongo yi, waaye yow sama baat faw mu bégal la ci.
Waaw, loolu la.
Mais nag gars yi raay leen Raay leen tuuti rek, bu ko defee ma daal di tëj, daal di tàggatoo.
ñu tëjee ko.
Waaye di
Balaa ngaa yeggali, nuyul ma sama goro yi. Dëgg neexul.
Waaw, di daal leen nuyu.
Waaw, moom ñaata yoon lay nuyu goro yi?
Doo leen ma jox retour ngir Yàlla ak jëmm yonent bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ kii ñëpp rek.
Demal, demal.
Mi ngi noonu, kon kontaan naa. Bakkal ko gel waar ay waay siré ma ca ndaam, dégg naa anniversaire am lëndi la, bakkal ko gel waar. Bakkal ko gel waare ay ale jugul ndaame, bakkal ko gel waare.
Ko gelwaar.
Yaa buyo.
Bakol ko gelwaar, bakol ko gelwaare.
Sëriñ Momar ma ca ndaame, ay ale jugul ndaame, bakkal ko gel waare.
Ko gelwaar.
Ndeysaan.
Bakol ko gelwaar, bakol ko gelwaare.
Keb si kii may way.
Waaw waaw.
Gay nak rek.
Waaw, dégg lii.
Keb si caam, doomu yaayu keb si caam.
Waaw waaw.
Maam soxna loo mooy yaayu maam Jaara, yaayu Jalika.
Waaw waaw.
Happy birthday to you, maam soxna loo. Keb si sama waaji.
Waaw waaw.
Gan saful mbaam, téeméeri gan saful mbaam.
Déedéet.
Gan saful mbaam, téeméeri gan saful mbaam, ndax mbaam du ca dee, te doomi mbaam du ca dee. Maam soxna loo yaay maam Jaara, ma lambi say maam yi. Fas waa nga ndaam waaw, jom janga ndaam, baatin baa nga ndaam, gay delooy gay deloo ba fu ma taye bay gay del.
Waaw waaw.
Keb si caam, ku la neeti maa la gën ne ko ku la yar.
Waaw waaw.
Ku la neeti maa la gën ne ko ku la yar. Yoon bu sore ba du koy dox, maga ca gën. Yoon bu sore ba ñu koy dox, keb su maga ca gën, mbaa dawlu sawar waay.
Waaw waaw.
Keb su caam,
Fat Ndigal.
Man boo ma woowoon ci tuxusu ngalam dama lay wuyu, yaa ma jaral lii, yaayu seex yi.
Waaw waaw.
Nga romb ndox ci sa yoonu tool, bëgg koo toxal, di nga yàq sa ileer
Tool te ndox du toxu. Nga gàddu sa ileer jëm sa yoonu tool di bay, nga romb ndox ci sa yoonu tool ne danga koy doxal, di nga yàq sa ileer, yàq sa yoonu tool te ndox du toxu. Sama yaay, su ma la tooñatee, nang ma woo ñu bokk toogandoo, bañ a riiroo, sa doom sa nawle laa yaay. Kon sama yaay, mu la tooñatee, nang ma woo ñu bokk toogandoo, bañ a riiroo, doom sa nawle laa cey sama yaay. Képp su man xam nga lu may ñaan, dama doon way. Tafa Mbaalooy sama baay ma nga Tuubaay nelaw, Alaaji Mbaalooy baayam, Momar Xari Njaay baayam, ey Abdu yaay Faati Njaay baayam, Maget Njaay bàjjanam, Njaay bandaar ma dun yoro faali alkaare bandaar Njaay ma dun balaak may sa bala koddu bala koddu maa ne mbaay ay man géwël laa. Sama yaay muñ na, sama yaay muñ na kër Tafa Mbaalo Njaay. Dundal ba say may di baawaan. Fatou Jeng Saala waynde képp sama yaay Fatou Jeng Saala waynde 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 yi jeng waynde tudul waynde ku weddi dee jiranda kor bande jeena kor musi samba jengo mbaatin tima jengo mbaatin tanoor des na mbele la ne waynde. Sama yaay sa maam soo ko tooñee boo ko ne maa la mag mu ne waaye maa la mën. Yaayu Isaa Laay Njaay, yaayu Mamet Njaay, yaayu Xaadim Njaay, yaayu Ayda Njaay, yaayu Mama Njaay, yaayu Amadou Njaay. Yaay jëlal woy wi, yàlla nga gudd fan ab bépp yaayoo yaayo yaay ma doxee jali.
Boo mënee rek mën nga.
Jali jaara keps yi ma amir yaa ngay amir yaa ngay sa joore amir yaa ngay sa joore amir yaa ngay ewaay ma doxee yaa min gi dama lay woyal yeela xam nga ni yaa ju baax la billaay abil yaa ngay abil yaa ngay yaayu Fallu dama lay woy, yaayu Awa dama lay, yaayu Ndey Ayda dama lay woy. Yaa mbeen gi dinaa la woyal yeela ndax moom yaay ju baax la, yaayu Fallu bu sa jëx réew ba càmmiñal ma reema kunta yaayu mbeen. Man ku ma lebal mbaax dama lay woyal ndey mu ndaw sama doom jee. Aha, waxoon naa la bu ma génne tee télé dinaa la woyal ndey ay da seenay sa yaay. Déglu leen ma woy ko woyu woyu mbëggeel la, déglu leen ma woy ko woyu woyu coofeel la. Xale moom lu mu xool ba wax ko bëgg ko dëgg la ci moom, lu mu xool ba wax ko bëgg ko dëgg la ci moom, lu mu xool ba wax ko bëgg ko dëgg la ci moom. Soxna Jaxate sama doom la dëgg la ci moom, Sëriñ Seex sama doom la dëgg la ci moom, ndey mu ndaw sama doom la dëgg la ci moom, man de sama doom jee dëgg la ci moom, Maguette Thiam King Korse dëgg la ci moom, Maguette Thiam King Korse dëgg la ci moom. Loolu mënul ñàkk.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, xamoon naa ne King Korsa Thiam rek la mën a sant, sama doomu baay la. Léegi nag Fatou Ndigal, xol yëpp sedd nañ.
Jërëjëf.
Wane nga fi talent pur. Waaye di wane nag rek dañuy waajal live bu am solo.
Waaw waaw.
Boo xam ne buñ ko indee rek réew mi dina kontaan.
Waaw, loolu am na.
Fi mu ne ñëpp kontaan nañu.
Incha Allah.
Oumy Ndiaye borom London mi ngi kontaan ci lim lay seetaan, mi ngi nekk ba Angleterre, moom xaritu groupe Futurs Médias la. Saa bu génnee rek, képp ku nekk ci télé bi rek dalaa bëgg def la ci xolam. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ju sax, mi ngi apprécier bu baax li ngay def. Faly, foog naa ne egg nañ ci cappaandawu émission bi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, di wax ni nag kontaanoon nañ torop ci sa teew, te xam ne télé bi nag seen télé la. Xam naa du ñàkk yeneen i jotaay rek, bu ko defee nga ñëwaat rëkk ba mu neex yaag ñi nga àndal.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur yi, di wax ni yal na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin.
Di ñaan tamit tubaarkàlla macha Allah président bu bees bi ne ci réew mi rek, di ko ñaanal jàmm rek, di ko wax ni jeunesse baa ngi sa ginnaaw. Xam nga, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow tamit sunu yaay ji, xam ni yàqoo ci dara. Di nuyu encore une fois sunu yaay ji Fatou Ndigal, di nuyu tamit sam papa ndax du ma ko fàtte, borom Paris la France. Ndax tubaarkàlla daf ma doon jàpp bi may am 8 ans, 7 ans, bu di ma bongooloo. Xam nga, macha Allah, di ko ñaanal fa mu nekk. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu soxnaam Atika. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama gaay yi nga xam ne tubaarkàlla encore du ma taay di leen gërëm. Ndax fu ma dem rek ku ne xam ne ni tey la samedi, programme yi dafa bari. Waaye dañoo bàyyi lépp, bi ma leen nee émission lañ jëm, dañoo bàyyi lépp daal di ñëw. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na ko Yàlla def.
Bilaay am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Ne leen aawo aawo, ne leen aawo aawo aawo. Yaay aawo, yaay ndeyu jëkkër, kay toog ñu jox la sa cadeau. Yaa mën a fóot, yaa mën a passé, kay xalangu ci aawo, xëcc nga ko ba mu teg. Sa jëkkër xiiful marul, raxas nga say ko boloo sombi. Aawo boo yàkkam ci woon lax dina la lakk. Xale yi fi yàkkam ci woon jooy nañu ba wadd. Ana aawo yi? Dooma laaj lu tax boo yàkkamti woon lax dina la lakk. Xale yi fi yàkkamti woon jooy nañu ba wadd. Ana aawo yi? Dooma laaj lu tax sa jëkkër yow la bëgg, yow la jox xolam. Billaay walaay, bàgg bi doon xëccoo xëccoo, bàgg bi doon xëccoo xëccoo, te ci ku ci nopp sa jëkkër nga woo kulu naan. Kon aawo bu ko ruube, bu ko ruube, bu ko ruube. Aawo boo ko tooñee kaani gaa ngi fi nga ñëw di bumbar kulu naan yaa ngi toog wuy kulu naan aawo kulu naan wuy kulu naan aawo kulu naan.
Faly, merci beaucoup. Mu nekk nag koo xamante ne nee naa la kenn dootu ko présenté ci réew mi, te nag à travers moom tey lu spécial yi ngi def ñu ngi koy dédier képp koo xam ne yaay nga, ndax raar na yaay ak doom di bokk plateau. Tubaar fakàlla macha Allah. Di wax nag ne képp koo xam ne jigéen chaque jour lañ ko war a célébrer. Kon buñ ne fête des mères, yaakaar naa ne egg nañu ci, waaye lii tey da koo firndeel. Ñu bàyyi la nga tàggatoo foofu, mais laataa loolu dañuy wax nag jox ki nga xam ne moom moo di Papis, doomu jàmm gën, di artiste bu mag, di ndaanaan boo xam ne nag jàmm gën yëpp nga ko doon xaar tey. Samedi bi di ñëw ci kàttanu Yàlla mooy nekk invité bi. Ñu bàyyi la nga annoncé loolu rek, Papis.
Waaw Kebs. Avant tout ñu ngi lay ziar. Si di kontaan si Fatou.
Waaw.
Macha Allah. Ca kaw ca kanam.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Yaa ngi koy teg ci ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, mooy wax nag gars yi ñu waroon xaar tey. Mais parfois nii la. Donc ñu jox rendez-vous ñëpp rek incha Allah ci kàttanu Yàlla. Samedi prochain.
Incha Allah.
Ñu ñëw indi guitare bi acoustique.
Waaw, lu soft rek.
Waaw, donc ñu waroon xaar ñëpp daal. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Sama waa centre Imam Kane. Centre bu Hann Maristes. Waa hôpital bi maa ngi ziar ñëpp. Di leen nuyu Mame Pathé Diakhaté, médecin chef bi. Ak Fatou Boutou Thiam ak Cheikh Diop gynéco bi, ñu ngi ziar ñëpp. Waa jàmm gën gi daal xaar lañu incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Samedi prochain ñu ngi fii toog jàkkaarloo yéen bu
Day gën a neex ci kàttanu Yàlla, ndax yow artiste nga boo xam ne ñëpp ràññee nañ la.
Keps Gueye bu baax.
Ah déedéet, kenn gënu Dëgg dëgg la, dëgg la.
Yow dama yàgg suivre depuis Jàmbaar.
Dëgg la.
Wax naa ko Pape.
Merci. Ñu nit ñu yàgg laa suivre nag, nga nekk ci musique bi boobu ba léegi te xaddi woo, tàyyi woo.
Duñ découragé.
Yaa ngi ko ciy teg, doo mus a découragé.
Bu ñu ñëwee samedi rek dañu leeral lépp incha Allah.
Wallaay, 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 kontaanoon nañ torop. Di la wax ne nag ñu ngi lay xaar, àddunaa ngi lay xaar, tubaarkàlla. Boo ñëwee yow itam samedi rek nga indaale nag orchestre bi yëpp daal di rëkk toj fii. Kontaan nañu. Di nuyu waa jàmm gën yëpp nag, ah, di kontaan ci ñoom, di wax ne seen artiste la waaye dañ ko teg fu kawe. Te loolu dafa am solo ndax kii doomu Sénégal la, doomu àdduna la, te dafa mën li muy def. Donc plaisir lay doon incha Allah buñ ko talee te fekk ko samedi bi di ñëw mu dalal ko Papis borom jàmm gën. Fat Ndigal, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, di kontaan rek Kebs, di ñaanaat Yàlla sun borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko. Yàlla nañu defal jàmm.
Amiin.
Di la bëggee bu baax.
Ay waay, ñu bokk ko. Yow maa la gën a bëggee, dama laa bëgg ndax da ngaa mën li ngay def.
Waaw, loolu Yàlla da ko def. Ngay sa nit ku baax, macha Allah, comme ni ko Papis waxee. Àdduna li ci des yëpp amul solo, mbaax rek a ci am solo.
Dëgg la.
Maa ngi bëggee waat fans yëpp, képp kuy bëggee Fane Ndigal, maa ngi lay kontaanee, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Waaye di kontaan ci ki nga xam ne mooy vraiment make up, moom itam nga xam ne moo jaar ci sama make up bu fashion bi te ci te taf taf la, xam nga artiste yi rek mooy loolu, mooy loolu.
Mën na lool de.
Waaw, mu nekk Pikine nag, centre Batora. Waaye di nuyu sama sponsor leader nga xam ne moom fu ma jëm moom it ndeysaan, Kumba Ñang borom ñangeen coiffure, du ma ko fàtte mukk ndax day sama rakk, di sama xarit, di sama soppe. Di ñaanalaat ñëpp jàmm.
Amiin.
Di wax ne képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Fane Ndigal, yàlla na nga am jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm. Di leen wax live bi yàggatul incha Allah. Tey dañoo ñëwoon rek pour def suñu promotion laalaake, andaale Faly Jaw mu ambiance te képp su duma bàyyi ci way yi.
Déedéet.
Mi ngi noonu.
Moo tax Sénégal yëpp a kontaan ak àdduna. Lii la woon, ñi ngi remercier toute l'équipe bi nga xam ne mooy équipe bu SSP bi ñu àndaloon ci liggéey bi, Papa Laay, ñoom Karim, ak kii nu mu tuddati, Eva ak kan waay, Eva ak Abdourahmane ci son bi, ak képp koo xam ne rek jàppoon nga ci émission bi, parce que ñun ngeen di gis waaye ñi nekk ci ginnaaw équipe bu SSP bi kenn du des, ñoom ñëpp dañuy taxaw ngir nag liggéey bi gën a dem ci kanam. Waaye ki nga xam ne tamit moo ñu jiite ñun ñëpp mu di Ndiaga Ndour, ñi ngi koy jaajëfal, di nuyu nag toute l'équipe, ñoom Adja Digital ak ñëpp, di leen dig daje beneen yoon incha Allah, beneen samedi ci kàttanu Yàlla ñu àndandoog Papis borom jàmm gën, buñ ko talee te fekke ko. Di remercier bu baax nag ki nga xam ne moo ma ñawal ensemble bii rek, muy ndaanaan nag Mamour. Fan yi moom yaa ngi toj dëkk bi. Numéro téléphone am di nag ma jox leen ko léegi nii, 78 77, 77 840 90 28, 77 840 90 28. Jupe la ko def évasé bu mag ak haut bu rafet nii. Donc moom mooy Mamour, yi muy ñëw dafa nice, fan yëpp moo may ñawal. Waaye merci beaucoup à Mbène ci li nga xam ne moom moo di perruque bi. Ba jeudi prochain incha Allah beneen xoolal, maa ngi naan jeudi prochain ndax jeudi laay def diaspora. Sama xarit bi maam Soxna Lo, encore joyeux anniversaire par anticipation, lundi la. Et à toutes les femmes du monde, képp koo xam ne rek yaay nga, ndax yaay dafa bëri façon, am na ñoo xam ne juruñu sax te ay yaay lañu. Képp ki nga xam ne yaa ngi toog, Yàlla sunu borom mayu la njaboot tamit, ñi ngi am une pensée vers yow, parce que doom du ki nga jur rek, waaye doom mooy nit. Da ngay gis koo xam ne moo gën a nekk yaay sax ki nga xam ne moom moo jur. Kon du courage à toutes ces femmes nga xam ne ñi ngi toog tamit di souffrir seen biir néeg wala seen biir néegu sëy, te bëri na lool. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen doole yi muñ ak xolu muñ, te di xam ne nag li ci kanam moo dax. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di leen dig daje jeudi, samedi prochain incha Allah, àndandoog Papis. Merci à toute l'équipe yi nga xam ne mooy équipe bu SSP bi ñu àndaloon. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci.
Tëggal ma bësin